Ci leen ñu takk jug, màggal gi ñëw na.
Maa ngi lay ziar, maa ngi sant Yàlla bi ak Serigne Touba, di sant samay ñaari waajur, di sant sama Serigne Mouhamadou Habib Mbacke, waaw.
Nan nga gisee waajtaayu màggal Touba bi?
Waaw, sant Yàlla bi ak Serigne Touba rek, ndax ñun moom amuñu lu dul bés bi. Bés bi moo nu gënal bés bu ne ci kaw suuf, ndax ñun amuñu ko dul Xaadim Rasul. Yaakaar naa ni Xaadim Rasul lam liggéey, ñun dong la ko liggéeyal, ñun taalibe yi ak mbooloo mi jullit. Kon boog bu bésam jotee, lépp lu nu jàppoon dañ koy bàyyi ba bésam jeex. Waaw, ñu ngi ci safar gi boobu ba léegi, ñu ngi safar. Tey nañu tëj safar gi, bu nu paree daal di takk yëkk yi yóbbu Touba, dem màggale. Waaw, tey mooy dër bi, tey moom dana neex lool looy, waaw.
Mais nan nga gisee ak situation feebar bi, pandémie bi, ak màggalu daaw ak ren, différence bi lan nga ñu ci mën a wax?
Benn différence du ci am, ndax ndigal la murit di wéy, te xalif général kulli murit ñu ngi koy ñaanal ak xalifa yëpp, Yàlla na suñu borom yokk seen leer, man seen gudd fan ak wér. Lu mu wax rek loolu la, lu commission bi wax ca Touba rek loolu la murit yëpp di dogal, ndaxte murit ndigal rek lay wéy. Te yaakaar naa ne bu nu xasee wax rek, bu xalifa bi xasee wax rek, loolu nañuy def. Màggal gi ren lay gën a neex, lan lay gën a xumb, lan lay gën, ndaxte borom bés bi moo toll foofu, waaw.
Sëñ bi dane na ñëpp takk max. Est-ce que yow pare nga pour defar ay lowu max pour jox ko?
Man sama oto yëpp defar naa ko, pare naa, wut naa samay masque, gel, lépp pour sa kër sëñ Modou Habib, ndax man kër sëñ Modou Habib laay ne, mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, mooy sama lépp.
For nañ sax ci béykee ne nago yaa koy rey.
Waaw, lépp maa koy fees, maay togg, maay def lépp, ndax man loolu la am sëñ Touba. Waaw, liggéeyal sëñ Touba daal moo gën a wóor bañ a liggéeyal Sëriñ Touba, surtout bésam bi.
Secret bi lan la?
Ah, sëñ bi da ngaa mës a gis ko ko liggéeyal am tànki gannaaw ci kanam rek, kon jeex na. Moom moo fi jaar ak noonam yëpp ba pare jéggal leen, bal tàkkul, jaasi génnul, deret deewul, sëñ Touba rek ko def.
Mais lan moo waral ñuy def 18 safar, pour suñ mbokk tijaan yeeg ñi nga xam ne dañ koy def di ko roy murid yi, pour ñu xam ko?
Waaw, xam nga sunu mbokk tijaan yi, loolu dafa rafet. Tey boo xoolee ñun ñu xewle safar, tijaan yi def, laayeen yi def, xaadir def, ñëpp def. Loolu mooy Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu mooy Sénégal. Te gis nga loolu ñuy def noonu, ñoom it bu ñu xewlee murit yi dem, loolu mooy boole diine gi, ñu bokk ndey bokk bàyyi. Nga xam ne seytaane yeeg ñi nga xam ne ay jaxasekat, ay yàqkat, ñu bañ a xajal leen foofu. Ndax boo xoolee ci maam Abdou Dabakh Malick, Yàlla na suñu borom yokk leeram, lu mu doon wax: tàppe leen xol yi, boole leen, bokk ndey bokk bàyyi. Sénégal loolu dong la. Moo tax ñu ngi ñaan ci barke Xaadim Rasul, Yàlla na Yàlla defal Sénégal jàmm, defal ko mbooloo ma jullit. Te boo xoolee feebar bi ñëw fi ba màggal gi ñëwee ba léegi, ñaata nga déggagum?
Ay 10, ay 20, 30.
Kon xam ne sëñ Tuubaa xajul ci kenn de. Kon nan ñaan Yàlla.
Geste bi Aziz Ndiaye def, loo ci wax?
Aziz dañ koy gërëm di ko sant, ndax Aziz dafa def lu rafet, te loolu mooy li ma la wax rek, moo firnde lii tey. Gis nga Tidiane, Murit, Layen, Ñaseen, Xaadir, ñëpp ñoo bokk benn ndey bokk baay. Xam nga Aziz tey lu mu def lu rafet la, da ngay gis mu koy def ci këru diine yëpp. Kon dañ koy ñaanal Yàlla yent beeg Serigne Touba, lu mu def ren Yàlla na ko mën déwén lu ko raw ci barke Sëñ Touba.
Fi may tëjee rek mooy sa diggante ak Balla, complicité bi ci am jamono ji lan la, lan la? Ba Sénégal yëpp di ko wax, lan la?
Serigne Touba dong la. Sëñ Touba moo dajale njabootam yëpp, tënk leen ci benn say kese rek, loolu dong la.
Ñaar comme ku xamante ay ati ati at.
Yàgg na noo xamante, sëñ Touba rek la. Gis nga sëñ Touba tey, murit ak murit, boo génnee bitim réew sax nga doog a xam murit ak murit lu muy jëriñ. Boo amul foo ne sax, ñu fat la, jox la lekk, jox la naan, wutal la liggéey, nga doog a beru. Kon xam ne sëñ Touba rek a mën loolu.
Acca leen ñu takk jug, màggal gi ñëw na.